Dama nekk ci benn boutique ci Tugal. Yàlla ate benn nit dugg si. Boo ko gisee rekk xam ni boroom xam-xam la. Boo ko gisee itam xam ni Yàlla fàttewu ko. Mi ngi dugal ñaari loxo yi ci biir manteau. Naka la dugg si xool, man maa ngi taxaw nele ba bëtam tàbbi ci man. Mu daldi dox ñaari tànk ñëw, joxuma loxo waaye nee na ma bonjour, te doy na sëkk. Ëpp na sax. Wallaay. Ah, ma ne ko bonjour. Mu ni ma vous êtes guinéen? Ma ni ko un peu oui, parce que je suis sénégalais. Ma gis mu mel ni dafa sàcc ree. Ñu taxaw tuuti, taxaw tuuti, kenn xamul lool lan la. Sedd baa ngi metti, boo gisee yi ma sol yaa xayti. Xam naa mu xool ma yërëm ma, ni ma est-ce que je peux vous offrir une cravate? Parce que dama dégg ni Paris bu seddee dëgg-dëgg ñëpp dañuy takk cravate, ndax dañuy bañ sedd bi dugg ci seen baat. Même ambassade ba dañ ma ko daan yeddee, ndax man duma takk cravate foofu lu dul may seeti kilifa. Lu dul loolu, ndax dama ci mës bind, dama mës bind saaga cravate moo tax. Yàlla xam na ko, daf may dikkal parce que buñ ma tooñee ma seet lu ñu gën a fonk ma saaga loolu. Yàlla xam na ko. Ma ni ko il nous est interdit de porter une cravate. Mu ne ma mais pourquoi? Ma ni ko parce qu'elle symbolise toutes les tracasseries de notre temps. C'est une corde autour du cou. Mu mel ni dafa xaw, kanam gi dafa xaw sévère nag. Ba mujj ñu continuer di waxtaan. Mu ni ma est-ce que mën nañoo añ? Xam naa loolu ndeke dafa amoon xaritu guinéen bu gaañu, looloo tax